Mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen nuyu ba léegi rek, di leen ziar. Génnuñu Gambie ndax Sénégal ak Gambie benn la, macha Allah. Coow li doon am Sénégal yëpp, macha Allah, léegi dal na. Yàlla na jëm kanam, yàlla na jëm kanam ba wër àdduna bi yëpp. Lépp nag ñu koy teg ci yoon. Lirou Diane, ñoo ngi fi kër Reug Reug bu Gambie. Xale bu ndaw la, bëre démb daan jële bu rëy, ndax arbitre dina siffler, mbër ci léewtoom rek nga xam ne kii bërekat la, ndaanaan la. Mbooloo moom andi nag, gisaguma ko sax ci mbër yu mag yi bëri fii ñu koy andi. Macha Allah, yàlla na yokk ba mbër yi nekk Gambie yëpp, ku ci nekk gis sa bopp. Moo tax ñu ko jël interview. Comme léegi nag dama laa recruter comme ni Lamine Samba jëlee wuli.
Waaw.
Ak rek jawee kee. Maa lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu ko.
Waaw Lamine, maa leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Gambie, di kontaan, di mbégte, di nuyu nijaayam ji toog, xam ne lépp moom la, lu juñ njaaga moom la. Di nuyu coach sam bee, entraîneur bi, ndax dafa jar a waxal. Ak mbokkam yi toog, vraiment ñu ñëw fi jël si, ndax booy bi daf def lu rëy, te ku def lu rëy am lu rëy. Li mu bëri démb moo rëy, moo waral ñu def déplacement, nga ñëw ba fi fekk ko këram, ñu di ko jël. Comprendre ñu di ko jël ndax lan bi booy bi benn première booy bi indi na public, fecc na fecc mu neex, bëri bëri bu rëy, daan daan bu rëy, yóbbu ndam li. Gàcce ngalaama, xale la.
Daa léewtoo rek ma ne daa nuroo.
Man booy bi démb ba mu tuusee, ba mu njaabee, ba tuus ba dongali, sama yaram dafa daw.
Macha Allah.
Sama yaram dafa daw. Moo tax nag yàlla na la yàlla fa cat, te xale nga, da ngaa nekk si yoon, bul naagu.
Waaw, dul naagu. Yow it ñu laaj ko rek te bañ fe nekk di dugg ci détail ay détail.
Moo ne naagu xale.
Maa ngi lay nuyu mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay, Oncle Lamine. Bismillah. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, jëli seen bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi sant suma kilifa bu baax bi, di suma papa, di suma yaay, di suma maam, lépp, di suma oncle. Maa ngi nuyu tamit ñu ànd ak yéen fi yëpp, di nuyu suma promoteur bi jàmm, di nuyu suma coach bi, di nuyu suma yumpaañ, suma yaay, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di nuyu suma grand frère bu jóge fii ba Sénégal, di nuyu pëpp ñu nekk Gambie yëpp di seetaan lamb, di nuyu sama fans yëpp, di nuyu sama maam Boy Melax. Waaw, di ñaanal suma toma Reug Reug, yal na ko Yàlla may ndam, di nuyu Boy Niang bu Sénégal, moo ma jàppal si train bi.
Boy Niang numéro 1.
Waaw.
Numéro 2 sax.
Boy Niang bu mag.
Waaw.
Am na fi dama doon dugg si oto bi ñuy dem géej. Billaay, mu may ee fajar di jàdd di ñëw di indi si suñu kër. Billaahi, jàppale na ma si combat bu baax.
Dinañ ci ñëw. Booy Melax bi nga wax sànq, sa maam la.
Waaw, suma maam la ak paa bu nekk si ruq bi tamit.
Paa bi si ruq nekk si ruq bi, am na ku tudd fee sànq tamit.
Waaw, paa bu nekk si ruq bi la bokk, am na paa yi nekk si ruq, waaye bii moo nekk paa bu nekk si ruq bi, waaw.
Booy Ñaa moom muy wax doguma la, sunu papa la. Ndax tey jii déglu ma Non, waxuma Boy Ñaa, damaa jum, melax.
Boy Niang un.
Booy melax nga wax. Tam nekkoon ca làmbu ja démb, kooku sunu papa la. Ñun ak moom ba Sénégal. Te ñun xam nañ ko, ancien gloire la, mbër la woon te am na lu ko Yàlla may. Voilà.
Sa maam la, danga ko maanaam sa maam ci deret wala dafa mën a jur?
Waaw, kooku moo ma bëggal boppam. Am na benn lamb bu ma demoon, lamb bu métti. Billahi, fekk maa ngi woon Serekunda mbooloo sax, ku ma mujjee bëre bu yàggut. Ma dem samedi bi, gars yi ñu ne ma doo bëre, kii moo la mun, moo la ëpp doole. Dimanche bi ñoom ñoo ma yóbbu sax, ku ma mujjee daan daan nii dëmb. Moo ma ngemb, mu ne ma ñu dem nga bëre, parce que li ngay contact, xam naa ne boo jàppee kii di nga ko daan. Bu ma daanee mbër wala ma booy mel la oo, fekk maa ngi nekk xale bu ndaw, am lu mu bind si géew bi, mu ne man maa la bëggal sama bopp. Bés boobu laa ko jàpp, sama lépp ma jëbal ko sama bopp, waaw.
Lan moo waral Reug Reug?
Waaw, Reug Reug lu ko waral moo nekk comme xam nga rek ci nu mu munee mun bëre, lem nekk séeréer, te xam nga ñun deret yi séeréer lañ, buñ gisee suñu mbokk séeréer, waaw, mooy loolu, dañ koy bëgg, te champion la. Waaw, te sama njaay tamit champion la. Waaw, dégg la tamit amoon ay tur yu ma romboon, ñoom Jinne Mori, ñoom Boy Melax, waaye Yàlla def na, xam nga dama jàpp si bëre bi rek. Reug Reug tamit ma gis lu muy tojee Sénégal, mais ne bàyyi ma ñëw Gambie ma def fi mission, moo tax ma ñëw fi.
Ci bëre simple bi nga ko fanwe wala ci combat li daal?
Si mbapat yëpp, mbapat sax laa ko gën a fan comme ça, comme puisque mbapat moo tax ñuy wax bër. Waaw.
Kon da ngay seetaan ay combat?
Waaw, damay seetaan ay combat. Moom da ñëw suñu dëkk, dëkk Mbayang, day ñëw foofu. Am Mbayang am na benn lamb bu mu ko fi invité, ñëw na fa. Moo koy seetaan bu baax. Ñëw na fii Gambie tamit si combat diggante Xoyantaan Baye Mandione, gis naa ko.
Kon su bëree da ngay kontaan?
Waaw, su bëreewul sax su ma ko gisee may kontaan.
Am ngeen ay relation?
Waaw, dañ doon caat man ak moom WhatsApp dañuy wax.
Yéen a ngi déggante ba léegi?
Non, bu ñuy gëj a déggante na daa fekk mu ngi doon waajal, am na benn combat bu mu doon def ay États-Unis yooyu. Boobu waaw, boobu la ma doon wax ne après su ma jógee si combat bi rek naa la kool. Maa ko waaw, bu mu jógee nag ba léegi nag xam naa nekk Coono bi la moo tax ma bàyyi ko si biir, ma ne bàyyi ma waajal suma combat bi, après suma daani ñu gën a déggante.
Moom dafa mës a bëre ba mu yéem la wala nu mu demee?
Waaw, moom dëgg la, mun na bëre trop, waaye man lu muy daanee gars yi dama koy seetaan, man tamit damay jël si loolu, parce que booy roy nit ki na nga roy si lépp. Waaw.
Nga koy roy ci mën a bëre.
Waaw, tuus beeg yëpp.
Neexal ba waaw.
Waaw. Waaye gis nga ambiance bi, loolu yëpp Yàlla kii toog la.
Est-ce que lim man nga ko? Parce que Reug Reug mën naa ñëw ci làmb 17 heures, làmb ji 20 dem 22 heures, muy bëre di daan ba di fecc ba 22 heures.
Waaw, man bëre naa timis ba gars yi di noddu fajar gee fa Njaanjaay fii bu yàggut Sénégal mbapat.
Ngay bëre di daan.
Loolu moo tax benn combat yi arrangement ma damay bëgg gala boo xam ne dangay daan ñu jox la combat, waaye combat yi démb damaa toog di sedd sax di yàkkamti ma bugg a dugaat si géew bi.
Booy bi gëm na boppam de.
Ah, ndaanaan la, dafa gëm boppam. Li mu wax ni ku gëm boppam moo koy wax, su gëmuloon boppam du wax lii mu wax. Te booy li mu bëree démb nga soo ko xoolee xam ne kii ba nga ko xam dëgg-dëgg nga fekk ko ci tournoi.
Gis nga ci moom ak Reug Reug.
Si, gis naa ci moom Reug Reug, ndax fecc ma ma nga ca Reug Reug, mën na tubaarkàlla macha Allah, mun a bëre ba ma nga ca Reug Reug un ma nga ca moom at lan si xool soo xoolee.
Booy bee dàq tuuti quoi, booy bi soo amee xaalis moo dàq.
Waaw, non, xale la. Xale la, dafa amagul xaalis, xañ na Reug Reug da ngaa xaw a tane tuus ndax daa yor tuut, waaye kii su dajalee ba Yàlla dimbali.
Yor tuut de lu bari la.
Waaw, sa bu ko catu nag, bul catu Reug Reug nag yéen, bu ko catu foo nga waxee ko noonu, xale la.
Kenn du ko mën a catu.
Waaw, ñu mun koo catu sax, waaye daal booy bi daal gis naa ci moom Reug Reug bu sotti laa gis ci moom. Yow yàlla na la Yàlla fal cat, man loolu rek laa la ñaanal, xale nga, yàlla na la Yàlla fal cat.
Ok, loolu am na solo. Carrière Reug Reug, bala ma ñëw ci yow, carrière am ci làmb Sénégal noo ko gisee?
Waaw, di koy gisee sant Yàlla bu baax, xam nga di wane fu mu teg tànkam noonu la. Waaw, dëgg la tamit, nagul mag boobu xale la tamit, waaye fu mu teg daal foofu la. Na dëggal ay ginnaawam, respecté terrain bi.
Place am fan la ci làmb?
Place am mi ngi fépp ci làmb moom, Reug Reug mu am na si place. Na gëm boppam rek, bañ a naagu. Waaw, di koy ñaanal daal ndam bu sedd guy ak roi bi, roi des arènes, ma jël roi bi, mu jël roi bele moom tamit.
Reug Reug jël roi ba fële.
Waaw, gëm na ko te dina ko.
Moom mu am lu diis gën di koy xaar.
Waaw.
Guy gi.
Dañ ko yónni, séeréer yi ñoo ko yónni. Séeréer moo ko jëloon, lébu yi ñoo ko yónni, séeréer yi ñoo ko jëloon génn, lébu yi yónniwaat ko te da koy jël incha Allah.
Mais bala koo jël dafa am adversaire bu dangereux muy guy gi.
Waaw, guy gi moom dëggoo xam nga rek mooy loolu, bëre yi mu doon bëre ñu ngi yone guy gi da ngay bëre ba sonn, day fekk amuloo physique, amuloo doole, waaye Reug Reug moom dafa am doole, am physique. Boo ko gisee làmb day ñëw ba génn day tuus te njuug. Sama yaay bi bu yàggul la ma ne ma boo njuugut lu mooy 20, boo njuugut 15 minutes yoo xam ne jóguloo dama lay mere. Foofu ni ñu xoolee mbër dëgg, mbër balaa mbër da ngay ñëw nga xool ne am na doole, mu njuug njuug ba tànk, xam nga tànk mooy téye nit. Voilà, su njuugee ba xam ne 2 minutes yoo xam ne jógu defu dara wala 10 minutes nga xam ne booy bi am na doole.
Reug Reug foofu pour yow fii ak ñaata at mën a nekk roi?
Reug Reug bu Sénégal wala Reug Reug?
Bu Sénégal fii ak ñaata at mën a nekk?
Waaw, sans dépasse combat yi rek ni muy ñëwee. Waaw, sans dépasse moom tamit ni muy jëlee combat, xam nga moom mooy moom boppam. Waaw, mun na toog ne du ma bëre wala mu toog ne day teglante ay saison bi ñaari combat wala ñett.
Am na sens ci guy gi, mën na daan guy gi.
Bu baax sax, nu ko gëmee sax bu baax. Waaw.
Guy gi bu ko doole.
Non, ñun gëmuñ loolu, ñun duñ gëm lu koy indi, ñu luñ indi li ñu gëm.
Ah. Mooy mën naa wax de, macha Allah. Loolu am na solo. Kon léegi ñu ñëw ci sa mbir bopp. Démb nga kan nga bëre?
Waaw, balaa may ñëw su man tamit di ñaanal suma maam Alaaji Abdou Salaam bu génn àdduna bu yàggut, di ko ñaanal ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaanal suma maam bu jigéen, sama maam day Juuf Sénégal guddeem, di ko ñaanal wér gu yaram. Billaahi, tey boo gisee Yàlla ak li yëpp Yàlla ak moom la. Barke Alxuraan, moom moo ma yar, def ma lu nekk. Su ma génnee sa ay ñaari semaine ñii di sax mu may xalaat, di ñaanal ko gudd fan wér gu yaram. Billaahi, démb amul lu gaay toggut foofu, ñu may kool di may ñaanal, mu ne billaahi di nga daan tiitu ma parce que yaa ngi fa nekk ak sa nijaay.
Démb?
Waaw, moom mi ngi Sénégal. Waaw, di ñaanal suma yaay tamit bu baax, di ñaanal suma oncle yi jógee fii ba Sénégal, yi Diallo Baye ak suma oncle Khadim.
Combat bi leen andi.
Ñëpp Sénégal. Am na mbër yu bëri ñoo xam ne xaw ma leen sax, ñi nekk Kaolack, ñoom dañ ma bëggal seen bopp ñëw si combat bi démb.
Loolu ban jàngat nga ci am loolu noonu?
Waaw, jàngat boobu moo nekk comme billaahi, moo tax bakkan bi laa si tegoon te fausse combat bëre door la, ñu bëri ñu ngi doon ne booy bi mënul xeex, séeréer la.
Sa premier combat say mbokk yëpp ñëw, ñi jóge Sénégal ñëw, ban jàngat nga ci am?
Waaw, kontaan rek.
Waaw.
Kontaan billaahi. Kontaan rek, xam nga ma xam nga gars yi sas ma tamit lu xam ne billaahi ñu jóge fii ba Sénégal ñëw.
Ñoo ma sas loo xam ne man daal waruma ñëw naagu si combat bi, parce que wax bi dafa bëri. Billaahi, jigéen ñi sa fansami, jigéen ñaa góor yëpp ñu ngi wax. Am na ku ko gën a sës si moom, mi ngi jàpp ne sama nijaay du moromam la, du moromam. Ji nga taal bu Yàlla taal, boo si xamul mat munoo ko fay. Mais dégg naa wax bi yëpp, waaye sama nijaay lii laa ko munoon fayee, mooy daan rek. Billaahi.
Ci côté xeex bi nag, gis nañ ni moom la xawoon dominé.
Waaw, non, dominé wul sax, parce que moom combat bu mu bëree dafay dox si kaw nit, te maanaam moom mosoo ne mbokk igri booy dox day dox sa kaw, ma ne kii du mos a ñëw dox sama kaw, parce que su doxoon rek combat bi du doon mot diire nii. Dama ko doon wër ndégg enu, parce que loolu laa gëmoon. Saa yu ma toogee enu laa ko doon xalaat, parce que liggéey naa ko, sama kostu liggéey na ma ko bàyyoo, boo ñaa tamit liggéey na ma loolu, waaw. Lu ma
Ñaa numéro 2, fils de Dégol.
Waaw, boo ñaa bu Pikine bu mag, waaw, tiré na ma loolu, mu ne foo ko jàpp combat bi jeex, waaw.
Sa objectif lan la ci làmb, maanaam bëgg-bëgg bi?
Waaw, bëgg-bëgg bu ko doon roi rek, teral tamit ñu nekk suma ginnaaw di si sonn. Billaay, xam nga ku toll ni kilifa bu toll ni suma oncle bi muy daw di yuuxu ko, war nga mën xam ne kii am na lu mu yëg si man. Waaw, mu noon a toog fii nag téye kurusam, waaye defu ko, damay gunge ñaanal ma, billaahi.
Loo koy laaj bi yow?
Loolu xam nga lu koy fay.
Loo koy laaj?
Li ma koy laaj du leen. Gis nga nit soo nekkee xale nekk ci yoon, dafa ne oncle am bii moo tax muy rey boppam. Gis na ko suy bëree, mënoon na toog ci kër gi yor kurusam di ko ñaanal, te day def déplacé, bàyyi léppam, du sonn ci moom guddeeg bëccëg. Li koy fay mooy lan? Góorgóorlu, liggéey, déggal ko, teg sa tànk te bañ a soppeeku. Ni nga commencé nga continuer ko noonu. Fi ñuy dégg mbëri mag yi di la fa dénk. Góorgóorlu rek te déggal sa oncle bi. Li ma koy laaj daal, lu nekk ci kanamam. Ah oui, lu nekk xale nga. Lan moo nekk sa kanam? Laajal ma ko loolu. Reug Reug.
Waaw, lu nekk suma kanam moom bëri na.
Foo teg sa bët?
Fu ma teg sama bët moo nekk am na ñaari combat yoo xam ne damay bëre, kooku du ma ko nëbbu, parce que man séeréer laa, sama xaw ma ragal. Waaw, Tapha Tine bu Ikri Mara, sama ñaari combat yi passé yëpp day laqaru si ginnaaw boobu, du koy may contact. Di koy waxal booy bi noonu la tudd, jàmm xam na ko.
Ponkal mi.
Jàmm xam na ko.
Kii bëreeg man noir.
Non, du boobu, fii la dëkk. Waaw, ko day takk rajo di ñaan. Barki dem leen ko dala si rajo bi mu ñaan yàlla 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 li woon waa daan Reug Reug, te moo dafa xamut. Waaw, di ñaanal moom nag instant léegi sës na kak kuy daw na ba nga tese miir, da nga mun a wéeru rek xaar gaynde gi mu ñëw.
Te gaynde gi nekk ci kanam.
Waaw, maa ngi ñëw moom kañ moom na xam loolu. Billaay, suñ ma joxoon avance bi kañ ma ooree ko. Billaay.
Promoteur baa ngi nii. Dégg na ko démb tubaab, macha Allah, Yàlla may na ko ndam lu rëy. Kooku muy wax noonu, yow yaay promoteur, damal doxi ko mu jeex. Waaw, kii bëgg na moo nekk ci ndam, damal doxi ko. Su dee li nga wax dëgg la ci yow. Kii tubaarikàlla su feccee mu neex, su bëree mu neex, tubaarikàlla su ñëw indi ay supporters. Loolu la promoteur di wër, te loolu nga bëgg. Am na supporter, macha Allah. Déedéet, kii loolu yow kii promoteur boo fi ñëwee, promoteur yëpp a yem. Mbër mu am mbooloo, tubaarikàlla, doo fanaan. Soo daanee tey guddi gi ñu woo la téléphone.
Jéy moom xanaa day def te Yàlla tax jéy.
Waaw, noo jéy day def te Yàlla tax, day jàppale promoteur, day jàppale mbëri moom. Moom day def te Yàlla tax moom. Waaw, ndax koo koy tëgg làmb du ko fekkee, dem voyage yi, bàyyi làmb ji. Wuute ko kay ay kii de kan moo fa ma lay tëggee làmb di ko wuute. Kii nga xam ne yatam lay yor ay misiga misiga misiga, kii mi ngi noonu rek moom kay. Kii daal nan wax ak moom. Da nga wuute Li ma koy laajaat ko c'est clair loolu
amat koy laajaat. donc. Boy Niang bu laaj ko ci Boy Niang mi fi ñëw di ko jàppale.
Voilà, loolu laa koy laaj. Boy Niang déggool la wax, moo ko doon jàppale. Boy Niang déggool kon kii attention, kii war nañoo tey ci mbërëm. Booy yi nekk Gambia, attention de, kii gis leen ko nii, du kii du xale kon. Comme que Boy Niang mooy def déplacement Sénégal ba fii ñëw di ko jàppale. Ah daf yow de loo ma ci wax. Waaw, kon yow yaa seq ak Boy Niang, mu ñëw kii di sa jarbaat, mu ñëw di jàppale sa jarbaat, ndax yow kon nag góorgóorlu ndax sa nijaay. Li ma koy laaj ci Boy Niang, Boy Niang am na combat. Boy Niang sa mbër la, sa xarit la, moom mi def déplacement, am na combat. Combat bi loo ci xam mook Tapha Tine bu nekk Bawol gi?
Waaw, Boy Niang Yàlla dafa def ne loolu moo tax ma bëgg combat bi man ak Tapha Tine.
Tapha Tine bu dëkk bi. Bu Gambie.
Waaw. Waaw.
Kii bëggul jàmm.
Yow bëggoo jàmm. Ah, yow lii la Boy Niang di jàppale. Ah, léegi mu war a dajeek Tapha Tine bu Sénégal, yow nga bëgg a dajeek Tapha Tine bu Gambie.
Waxal ci combat boobu moom Tapha Tine.
Waxal ci loolu.
Waaw, boobu di koy ñaanal jàmm, di koy ñaanal gudd fan. Waaw, di koy ñaanal mu teey. Xam nga bu moom ndam rek. Xanaa kenn arbitre dox seen diggante, waaye arbitre suy dox seen diggante, Boy Niang am na lu mu bëgg dem ñibbi.
Nga ne ma.
Gis naa ko te tere ne xam naa ko tamit si moom.
Arbitre bu génnee, maanaam loxo arbitre bi moo fa bàyyi Tapha
Loxo arbitre bi moo fa bàyyi Tapha Tine. Bu ñu ne Tapha Tine day tàq. Waaye ñaari Tapha Tine yu ma gis dootuñu tàqati nit.
Waxoo jàmm.
Non.
Ah booy.
Booy bi ñeme na de.
Booy, li nga wax rëy na de.
Non, man gaynde yi ñoo nekk sama ginnaaw.
Reug Reug, Boy Niang.
Waaw.
Ak sa oncle.
Waaw, ñoo nekk sama ginnaaw. Te Te Talinding laa juddoo.
Liiru Jaan.
Nijaayam, oncle am, bul ma dugal. Man ñëpp samay xarit la, Sénégal laa dëkk. Bul ma dugal. Oncle am du rëg.
Mais mbooloo bi fan lañ la toppee?
Waaw, mbooloo bi di sant Yàlla bu baax, di sant sama nijaay, lépp moom la. Billaahi, am na maire yi xam ne sax dina ñëw si combat bi, si jàkkaarloo bi. Billaahi, ay paa yi xam ne ñooñu ma mënu ma génnee maire yi, mënu ma génnee paa yi. Billaahi, sama oncle la ak ginnaaw Yàlla ak sama ñaani waajur. Waaw, di koy sant tamit bu baax. Mbooloo bi du dara, lii gisagu leen dara, defaguñ tus.
Est-ce que bu ñu la tegee Sénégal di ngeen di mbooloo bi?
Sénégal, ah waa, bañ mbooloo bu ko raw ni indi.
Parce que xoyantaan bàyyi ma ñoon bëgg naa nga bëri ci arène nationale.
Waaw, Yàlla ko Yàlla dogal rek ba bés ba.
Bu Sénégal.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Kii xale la, kii xale la. Combat am moom mun na bëriwaat ci combat France bi ak leget bi, mun na ci bëriwaat.
Ok, loolu am na solo. Léegi ñan ngay sant, ñan ñoo jàppoon ci combat bi nga leen war a?
Waaw, di sant suma nijaay bu baax. Billahi, jàpp na si combat bi. Di sant suma yumpaañ, suma yaay. Di sant Bayo, billahi, Bayo jàpp na si combat bi. Di Jallo Bayo jóge Sénégal, sama oncle Khadim. Waa, di sant sama xarit bi Pape. Billahi, amut aw ma fayam. Dakar la jóge ba fii, colonel Seras, maa ngi koy ñaanal. Di ñaanal suma waa écrit yëpp, di ñaanal suma manager bi, di ñaanal suma coach, di ñaanal suma waa fans club Sunju Baliya, di ñaanal waa Talinding. Waaw, di ñaanal suma maam yi nekk Mandiaye, sama ñoom yaay yumpaañ, maa leen ñaanal gudd fan. Waaw, di ñaanal suma waa dëkk, waa Gudeem, Passy, Djilor, Kër Farba, maa leen di ñaanal jàmm. Seen doom moo nekk fii Gambie di bëre, dama leen di sàkku si yéen ñaan. Waa Sum, waa Kaolack, Dakar yëpp, seen doom mu ngi leen di sàkku si yéen ñaan. Man nag ndaw laa, aw ma dara, damay raam rek, defaguma tus, jógaguma dox. Waaw, di leen ñaanal tamit yéen ñu ñëw fii, yéen waa télé bi, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ne fi ngeen teg seen loxo noonu la. Waaw.
Am yaa ngi en direct Lutte TV, waxal ak Lamine.
Ci loo nekk?
Waaye sant Yàlla bu baax, Lamine.
Sa combat ak Reug Reug taxaw na. Reug Reug bu Gambie.
Sama combat.
Ak Reug Reug, loo ci wax?
Waaw.
Loo ci wax?
Li ma ci wax daal mooy.
Waaw.
Man dama am ay kilifa, dafa am ñu nekk ci ginnaaw.
Non, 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 combat préliminaire jarut kilifa.
Lamine, Lamine.
Waaw.
Reug Reug li ma def ci làmb Gambia dafa gu ko, xale bu ndaw la.
Waaw.
Voilà, xam nga tey jii nii boo laaj ci xam làmb dëgg-dëgg, dañ naan la Tapha Tine ak Reug Reug bokkuñu ci làmb.
Nee na daal da ngaa daw fi mu toll nii ba sës ci miir bi, gaynde gi nee na gaynde gi dalaa dàq ba nga sës ci miir bi.
Barke Seydina Mohamed laa la wax de, yow xam nga ne man Jamaïcain moomu xam na ma, Paate xam na ne man ak Reug Reug. Man ak Reug Reug ci boppam lamb boolewuñu te bés buñ bëree woon billaay.
Manaar naar yaa ngi nee na rek de waxal.
Waaw, lamb boolewuñu parce que maa tooñ sama bopp, maa lay fekk sa contact ay kaay daan la quatre fois yoo xam ne sa coach mi ngi toog. Billaay walaay, man maa tooñ sama bopp rek grand, waaye bés boo ma laalu toon kon time bi combat bi taxaw na.
Waaw, waxal waaw.
Lamine.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, booy boobu dafa bëri wax di am lu muy wax, waaye askanu lamb démb bi ma jaaree ci pavillon bi di dox nii ci stade dëkk bi yëpp, liñ ma doon wax waaye mooy combat boobu booy bi doo moromam, loolu du combat lañ ma doon wax. Bu ko jël, xam naa ne.
Man musuma bëreeg sama morom, musuma bëreeg sama morom. Tafa, yow tànk yi ngay jël ngay daan bokkut ak tànk bi. Bii quatre fois jël nga ko nga laal suuf, billahi.
Waa déglu may te Reug Reug yow sa tànk.
Booy, ma yow laa soxla booy pour nga mun a am xaalis ren. Yow sa combat 10,000 yi ngay jël, loolu du xaalis. Kaa ma may la bës, may la xaalis.
Waaye déggoo li ma la wax de, Lamine. Man Reug Reug aw ma lu may wax ak Reug Reug.
Booy, kaay ma jàppale la, jàmm laa dugal si combat France bi. Dama lay jàppale rek génne la si pax boo nekk gayen.
Man booy, man ak yow du làmb, du combat sax.
Barki Serigne Touba, yow amuloo xaalis, ma maa la ëpp kase foofu. Dama lay jàppale rek si wala ren baay, balaa nga nekk di andi balance.
May la yow, xaw ma lu xew waaye bëgguma wax ak sax yow wax ji du.
Yow doo bëgg a wax ak man parce que gaynde la, yow ñeme nga di wax ak gaynde.
Lamine.
Waaw, ok, léegi am na solo.
Mohamed laa la wax de, Reug Reug du ma moromam.
Doo moromam, aywa, loolu leer na. Jamaïcain neel ka rek, incha Allah amul problème, neen du sa morom de, yow tamit cuuj day xam lekk.
Waaw, maa tooñ sama bopp rek Lamine, billahi. Kii amoon na benn bés. Billahi, fii laa jógee ngeen de fii dem fekk ko lekk ba pare, dem fekk ko écrit bi. Billahi wala ak fu ma toog ni suma ndami dëmb dama ko daan ba ko som mu oo ko ne ko ne booy bi moo la mun.
Loolu dina leer après. Aywa, looy tàggatu?
Waaw, di tàggatuwaat, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér gu yaram rek. Xam nga, di ñaanal tamit suma paa yëpp ñu ma jàppale si combat bi yëpp, di ñaanal Bayo Billaay, suma coach bi, su ma amoon lu ma gënaloon sax ngeen jël ko mu gën ñu xam ne kii moo nekk Bayo, moo ma jàppale. Billaay, di may suma coach la, di may massage, di may def lu nekk. Kon ndam lii rek laa ko mën a fayee pour gaa Gambie xam ko. Di gërëm tamit suma nijaay bu baax, di ko wax ne jëbalu naa si moom parce que gis naa nu mu sonee si man. Waaw, di gërëm tamit suma yumpaañ, di gërëm sama rakk yumpaañ bu ndaw Jeena ba, depuis mu nekkee xale la. Waaw, ñu ngi may yóbbu si mbapat yi. Billaahi, di gërëm promoteur bi bu baax, di koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Xam nga, di gërëm Lutte TV kaw sa kanam rek, ni ngeen ko jàppee nii la, bu leen teggi seen tànk. Di leen ñaanal gudd fan, wér gu yaram, di ñaanal suma oncle Diallo Baye, ñoom Khadim, di ñaan ñoom Atikal, ñoom Ous BM, di ñaanal ñoom Lamine Koura,